Jaa ngeen jëf, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, changement yu ama am solo daat nay am. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy amal. Si changement yi nga xam ne nag amal nañ ko, mooy changé ñenn si ñi nga xam ne mën nañ ne ñenn ñi Dakar lañu féete woon, ñu si bari nag Tamba lañ leen yóbbu. Moo ngi noonu, mu nekk lu am solo. Lu ni mel nag, ñii di waa APR yi ñoom nag daan nañuy génne ab bataaxal. Mel na ni daal ñoom nee nañ li ñuy bañ daal mooy fayantoo ak jaay doole ci justice bi. Ñoom daal loolu la ñuy bañ mu daal di am, ndax jàpp nañ ne daal lii ñu gis nii daal am na luy yoot luy waaj a ñëw daal, loolu lañ jàpp, moo tax xëy na ñu def boobu bataaxal. Moo ngi noonu daal, comme li ñu waxoon ci début vidéo bi rek, mooy que ne nag ku ñu fay sa bor la nga leble woon rek moo baaxul. Moo ngi noonu. Kon daal ak lu mën di xew, ñun ñoom jàpp nañ ne incha allah réew mi ci changement la jëm, te bëgg nañ tamit changement daal di am. Su ko defee ñu am réew moo xam ne daal réewum jàmm lay doon, waaye réew moo xam ne justice bi nga xam ne ñu ngi jàpp ka ne nag dafa nar a jéng, loolu ñu koy xalaat, Yàlla bu seen xalaat daal di antu, na nekk justice bu jub comme rupture bi nga xam ne nag ñoom ñuy daal nañ koy woote, ñu daal si jëm. Te jàpp nañ ne si lañ nekk nii, ndax gis nañ ay nomination yu bees yoo xam ne jàppoon nañ ne Sénégal ñu ni moom kenn du leen mas a nominé, ndax si li nga xam ne si lañ nekkoon jàppoon na nit ñi mérito wu ñu nominé leen, ñu gis ñu nominé leen. Kon nag gis nañ ne changement moo ngi bëgg a am, te Yàlla na am.